Alhamdulillahi alwahid al ahad alfardu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wala nadira lahu wala mathil almustaghni bi uluhiyatihi wa rububiyatihi an kulli ma siwa. Huwa almalja'u walmuftaqaru ilayhi min majmu'i alkhaliqa kulliha. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika almustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi, ni ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi muy sangu bis yi, ngën ci bis yi, di ñaan Yàlla mu nangul nu ci sunu jaamu Yàlla yi ñu ciy def lépp, di ñaan Yàlla mu nangul nu sunuy ñaan yi ñu ko ciy ñaan yépp, moo xam lu ñuy ñoddi la, moo xam lu ñuy jañ la. Bu doole jàllee nag, tey li ñuy waxtaane mi ngi dolli, mi ngi lu am solo la ci diine, lu am solo la ci diine. Ndax am solo ci diine weesuwul loo xam ne Alxuraan da ko wax waxati ko. Lépp loo xam ne bépp takraar boo xam ne gis nga ko ci Quraan, loola ñor na buur bi tabaraka wa taala, muy al istiqaamatu. Lool la ñuy waxtaane tey jii. Istiqaama nag mooy jub. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam misaalal nanu ko: wa anna haasa siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraxa bikum zalikum wasaakum bi laalakum tattaquun. Dafa wax ne wa anna haasa siraati mustaqiman, mu bind rëdd wu jub mooy lislaam, ku ci aw yaa ngi ci yoonu lislaam. Rëdd ay rëdd ci wàlluk ndeyjoor gi ak ci wàlluk càmmoñ gi. Ni rëdd yi nag ay sël la, sël wu ci nekk itam saytaane nga taxaw fas yéene woo ay gaayam ñu tàbbi ca, mu yóbbu leen cëb safaan, waliyaasu billah. Jullit bi nag bu awee ci yoon wu jub wii muy siraatal mustaqim, bu mu gestu mukk seytaane ba mu ñoddi ko jëme ko ci ndeyjoor wala mu ñoddi ko jëme ko ci càmmoñ. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu la daan firee aaya bi: wa anna haasa siraati mustaqiman, na jub. Istiqaamatu nag mooy nga sax ci ak njub ci lislaam ju wér, ni ko Alxuraan waxe, yonent bi waxe ko ci ahadis yi, sunu salafu saalih yi ñëw seeral ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yar na ci. Loolu mooy al istiqaamatu, ñu war cee sax dàkk. Ñaari aaya Alxuraan yi wax bari nañ lool, ñu tànn ci ñaari aaya: inna allazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxsanu wa abshiru bil jannati lati kuntum tuadun. Maanaam ñu jub ñi ëllëg, nga xam ne yow da ngeen dañoo jub ci siraatal mustaqim, Yàlla daf noo warlul ñaari mbir. Mooy fii ci àdduna duñ fi ragal, duñ fi tiit, duñ fi yox-yoxi, te aljanna ëllëg mooy doon sunu kër. Loolu mooy mbirum al istiqaamatu, te mooy nga sax ci ndigali Yàlla yi. Buñ la waxee nga sax ci nag, mooy nga bañ cee yokk dara, bañ cee wàññi dara. Loolu moo di sax laa ifraata wala tafrita, laa ifraata wala tafrita. Ifraat mooy nga ëppal, mooy xullu, mooy nga jéggi dayoo. Tafrit mooy nga sàggan. Lislaam nag mooy nga tegu ci digg bi. Bul ndax ay nusuus la, ay yax la yoo xam ne Yàlla moo ko wàcce. Alxuraan moo wax ko ci alxuraanam, yonent bi leeral ko ci ahadis yi, yar ci jullit ñi. Sun fóori yu baax yi ñëwoon gannaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam gën ko leeral. Loolu mooy al istiqaama. Inna lazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, wala hum yaxzanuun. Ulaika asxaabul jannati xaalidina fiha jazaan bima kaanu yamaluun. Loolu lañ ñuy fayee ëllëg. Fii ci àdduna doo fi am yenn jafe-jafe, ëllëg ci yawmal xiyaam nga bokk ci kuréel bi Yàlla di gërëmloo. Kon nañ jéem a jub aw siraatal mustaqim. Istiqaama li tax mu baax, sa digg ak Yàlla saa bu rafetee leer, sa digg ak bindeef yi day rafet leer. Sa diggante ak Yàlla saa bu lëndëmee, sa diggante ak bindeef yi lëndëm.
Ñagas. Loo tax Seydina Omar radiyallahu anhu ni mu doon melale istiqaama mooy nga jub kocc, wala taruuxu rawaxaani saalab. Till ñépp xam nañ ni ci jubadi buy dox sax du dox doxin wu jub. Nii lay def, bu defee nii, def nii, def nii, ndax defe na ne ay mbiram ci ak jubadi la koy lijjantee. Bindeef it am na ci ñoo xam ne defe nañ ne lenn lu ne mën nga cee def rawaxaan, mën nga cee def ay tappale ba ci seen digg ak seen boroom, ba ci seen diine. Kon baatub istiqaama ma nga noonu. Képp ku mas a am lu baax ci sun boroom, képp ku mas a amub cër ci sun boroom, képp ku mas a jege sunu boroom tabaraka wa taala, nekkoon nga nit koo xam ne nit ku am istiqaama la, nit ku jub nga. Loo tax Sëriñ Tuubaa ne: wa axbaroo bi anna listiqaama nihayatu salaahi wal karaama. Ku ngeen dégg ne am na jege na Yàlla, ku ngeen dégg ne am na cër fa sun boroom tabaraka wa taala, ku ngeen dégg ne wala ngeen gis ne kii am nay wilaaya, nattukaay bi benn la, ak jubam ci digganteem ak boroomam. Ndax seytaane dafa am jaw, ab jay. Am na ñoo xam ne lu ne mën nañ la ko won fii ci ay kéemaan, wala ñu ko def ci kéemaan, wala ñu dala nax. Waaye li ngay xamee ne lii fa sun boroom la jóge, wala lii jógewut fa sun boroom, kemtalaayu ak njubam ak leer gu leer digganteem ak boroomam leer. Loolu yi mooy istiqaama. Te mooy kon nañ sax ci jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla leer na, mooy xadis boobu Seydina Omar solo woon radiyallahu anhu, muy da ngay seere, julli, woor, natt asaka, aj Màkka, te nag rafetal sa diggante ak sa boroom. Jaamu ji moom képp moo tax, moom kott moo tax, te loolu mooy ihsaan. Ihsaan mooy li ngay def Yàlla képp tax, te bi nga koy def nga jàpp ne Yàlla mi ngi jàkkaarloog yow jala. Bu jàkkaarluwut ak yow jala it, nga xam ko yow ne Yàlla mi ngi lay xool, te defe naa Yàlla ku muy xool nga di ko jaamu, da nga ko sellal. Kon Yàlla nu Yàlla wërsëgale istiqaama. Yàlla nanu xam, nanu xam itam ne nun bu nu jubee defaluñ ko kenn, suñ bopp lañ ko defal. Yàlla suñ buur bi tabaraka wa taala, buñ ko doon moy ba at ba bufta bi wol, du wàññi ca nguuram ga dara. Buñ ko doon jaamu Yàlla ba bufta bi wol, du yokk ca nguuram ga dara. Yii Yàlla daf koo andil diine, Yàlla daf nu koo andil ngir mu aar nu tey, aar nu ëllëg, mu la jox nu ci yool, tabbal nu ci aljana. Nañu xam ne diine ñëwu fi ngir lor kenn, ñëwu fi ngir bundu xataal kenn, wala muy dox diggante kenn ak njariñam. Mën naa dox nag diggante kenn ak bakkanam, ak bànneexam, ak àdduna. Loolu moom mën naa nekk, bu boobaa nag nit koy xool. Waaye diine daal moom dafa ñëw ngir sunu texe tey ak sunu texe ëllëg. Bokk na ci, dañ koy wax di ko waxati, diin dafa ñëw ngir li ñuy wax alkulliyatul xamsa. Diin dafa ñëw ngir aar ko, aar sa diine, aar sa xel, aar sa alal, aar sa der, aar sa bakkan. Kulliyatul xamsa yi moo tax diine ñëw. Sa diine moom da nga koy ñoŋal, diine da koy ñoŋal, nangul kenn ku ko laal, waaye yot nangul nga yàq ko. Sa xel mi bu ko yàq, bul naan lu koy yàq, bul lekk lu koy yàq, bul def lu koy yàq. Sa alal ji Yàllaa la ko jox, ku tat nga ci, ku tat suñu borom nga ci biir alal ji, kon waroo cee mooy Yàlla, waroo koo yàq. Sa xel mii naka noonu, bu ci ràbb dara lu ñaaw te bu ko yàq. Dégg nga, lii kulliyatul xamsa yi, juróom yi moo tax diine ñëw, dana la aar sa àdduna, aar la sa alaxira. Yàlla na ko Yàlla defal. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Na sàppe yi jub, na sàppe yi jub, yonente bi moo ko santaane.
Allahu, Allahu, Allahu,